Dama ñëw pour wax ak waa Médina ci li nga xamante ne moo jëm ci wàllu élection municipale du moins. Donc li may wax rek du bëri tuuti. Li ma bëgg a wax mooy que ne Médina, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Et Médina dafa nekk ci quartier yi gën a dense ci 557 communes yi. Loolu bi ma koy prôné di ko wax du léegi, yàgg na, léegi mu mat 10 at ak lu tegal. Et képp koo xam ne def nga 10 at ci mbir, mën nañ la boole ci histoire, ndax lépp loo xam ne dafa passé 10 at rek day bokk ci histoire. Yàlla dogal nag, Omar Ba wax na ko léegi, ma nekk à bas âge UJTL, nekkoon le secrétaire national des Benjamins libéraux du Parti démocratique sénégalais en 2010 jàpp 2012. Kon donc li nga xamante ne tey moo ñu fi indi ñun ñëpp, moom mooy dajaloo pour dem jëli mairie Médina, liggéey Médina ci ni mu waree. Waaye ci kaw liggéey boobu yëpp, ñëpp gis taxawaay bu rëy bi ma ci taxaw boobaak léegi. Wax naa ko démb ci sama papa, sama xarit Sayer Gueye, bi mu wootee wax ne Médina dama yàgg jël ay responsabilités. Lu tax ma yàgg jël ay responsabilités? C'est parce que dama bokk ci circonscription de Dakar et dépendance, bokk ci li nga xamante ne mooy Ndakaaru. Tey buñ ko doon séddale, dañ may woo bu ma doon nelaw, dañ may yee ci ay nelaw, jox ma li ma moom. Kon loolu cër la boo xamante ne lépp lu xew ci biir Dakar au niveau des 19 communes d'arrondissement, dama war a sol sama dàll, muy fi ma bokk ak fu ma bokkul, dem xool li nga xam ne mooy njëriñ bi ma wax ko. Tey nag bëgg naa képp koo xam ne teew nga fi, nga jël sa ay engagement ak sa ay détermination, xam ne mairie Médina, c'est le moment ou jamais ñun jeunesse bi ñu impliqué wu ci biir mairie bi, xam bu baax a baax mairie bi ni muy doxee ak lan mooy li nga xamante ne population bi lañ ci war a am. Donc li nga xamante ne mooy mairie, cité la. Cité nag boo ko déggee, am na ay yaay, am na ay maam, am na ay papa, am na ay doom. Léegi nan nga koy gérer? Ma gis ne ki nga xamante ne actuellement moom mën a yor mairie Médina par rapport ak contexte élection gox-goxaan, ndax lii du ay élection présidentielle, du ay élection législative, mais ay élection gox-goxaan la. Te ku xam élection gox-goxaan nag, xam ne doo am alal, doo siiw ba ñëpp xam la, mais da ngay nekk complice ak sa population. Nekk complice ak sa population nag, kenn kese la ñu gis actuellement mu koy def fii ci biir Médina, mooy Cheikh Ahmed Tidiane Ba. Ndax dëgg du neex, dëgg du neex, mais kaani la, foog ñu wax ko, ñu avancer. Médina, dama jug pour ànd ak jeunesse bi yëpp, ànd ak Cheikh Ahmed Tidiane Ba pour gérer li nga xamante ne nii mooy Médina. Te moom pare na pour ànd ak man ak jeunes yi nga xam ne ñoo topp sama ginnaaw yëpp pour jox ma ay responsabilités. Donc tey ñëw ñu tëb tëb rek di jël ay kàddu di wax, am na ay instances yu bëri yu ñu jaar. Kon Cheikh Ahmed Tidiane Ba, bu ñu xoolee bu baax a baax ba ne moom la rek, moom la. Et gëm naa ne bis bu jëlee mairie Médina, dina battre le record de l'emploi sur l'étendue du territoire, ndax am na ay projet yu mag yoo xam ne ñu ngi ciy waxtaan ba teg nañ ko ci taabalu président de la République. Projet yooyu yàgg na ci ay milliards yu bëree bëri, bëgguma ko tudd léegi, surprise la ko bëgg a defal jeune Médina yi. Li nga xamante ne mooy projet boobu, bu antoo, waxuma la Médina, mais 557 communes yi nekk Sénégal yëpp dinañ ci laal. Donc daal li ma bëgg a wax du sori, mooy ndaw yëpp nañu vigilant te dem inscrire. Li gën a am importance, dem inscrire ci liste électorale bi. Au soir du 23 janvier, ñu xool ni ñu récupérer mairie bi, ndax ki nekk ci mairie bi actuellement, ñëpp xam nañ ne il a fait des dangers publics, il a pris des décisions impopulaires. Et loolu képp ku ko def mooy da nga def haute trahison, da nga wor sa askan. Au soir du 23 janvier, jeunesse su Médina dajaloo massivement, ànd ak Cheikh Ahmed Tidiane Ba pour mu jël mairie Médina le plus rapidement possible, sur les plus brefs délais. Loolu mooy sama yéene, te dinaa ko wone fépp ci àddina bi. À partir de ce soir, fépp fu waay nekk di nga gis ne Cheikh Ahmed Tidiane Ba, il est le meilleur candidat au niveau de la jeunesse. Fi may tëjee nag mooy ñàkkum xëyu ndaw yi. Ñàkkum xëyu ndaw yi metti na ma trop. Kon Cheikh Ahmed Tidiane Ba, maa ngi la koy wax sur l'opinion, jàppale leen.
Te xam naa ne tu as les capacités et tu as les moyens et te di nga ko def. Kon Cheikh, jàppaleel ma ndaw ñi encore une fois ngir ñu am ci lu ñu jàpp, ndax man ndaw ñi rek laa am. Wax jee fi nekk rek, waaye ñii ñoo ma dooleel, ndaw ñi ñoo ma dooleel ak ñi nga xamante ne ñoo nekk sama ginnaaw. Donc du ma def lenn lu remercier leen encore une fois et di sant tamit bu baax a baax. Mënuma ko ñàkk a wax, ki nga xam ne moo ma jàngal politique à bas âge, muy Pape Momar Diop, nekk un responsable national ci biir PDS lu ëpp ay ati ati at, nekk tamit sama maam, ndax magam bu jigéen moo jur sama waajuru jigéen. Kon donc loolu foog ma wax ko, ndax deret mënut a réer. Donc daal waa Médina yëpp ñu ngi fi te dégg nañ bu baax a baax message bi nag dina jàll ci kanam tuuti. Maa ngi xaar li nga xam ne moom mooy réaction yi ak ñi nga xamante ne ñoo bëgg sama candidature. Moo jël sama candidature jébbal ko Cheikh Ahmed Tidiane Ba. Cheikh Ahmed Tidiane Ba nag, ànduma ak moom ndax alal, ànduma ak moom ndax lu may luñ may dig wala dara. Dama ànd ak moom par conviction, ndax man bi may ànd ak président Moustapha Cissé Lo di wër Sénégal sur l'étendue du territoire pour une deuxième mandat du président de la République, par conviction laa ko defee. Bi may ànd ak moom di def tournée CEDEAO ci sous-région bi yëpp ci Afrique, par conviction laa ko defee. Bi ma àndee ak Pape Momar di politique, mu wóolu ma, teg ma ci wetam, par conviction laa ko defee. Kon loolu moo ñëwaat ci Cheikh Ahmed Tidiane Ba. Ma ànd ak moom par conviction, par détermination, gis ay qualité exceptionnelles yu mu incarné ci biir commune. Donc maa ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm, di wax ne Sénégal yëpp nañu taxawu Cheikh Ahmed Tidiane Ba ci candidature am ci mairie. Di ko lancer tamit un appel solennel, le président de la République na ko gën a dooleel, na ko gën a jàppale, xam ne moom moo tax malgré coow yu fi am ak li nga xam ne mooy manipulation yu am Médina yëpp, moom moo tax ñu xam li muy liggéey ci Sénégal. Cheikh Ahmed Tidiane Ba moo tax ñu xam li président de la République di liggéey biir Sénégal. Bu dul woon moom, Médina dina am dina demee neneen. Donc maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen wax ne du yàgg dara nag, buñ jógee ci Tabaski bi, bëgg naa def meeting de ralliement bu mag boo xam ne damay woo fukki penc yi ak ñaar, woo Baye Fall yi, ñëpp daje fi, mu nekk lu rëy a rëy, ñu sargal ki nga xam ne mooy le futur maire de la Médina, Cheikh Ahmed Tidiane Ba. Je vous remercie.